Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel ak la muy àndal, amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu de, nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu, dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko, soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek, boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kàttan daal, bii mooy bu baax bi, waaye bu wóor bi.
La Yàlla yàggaleeg Maam Ndiaye Savon mi nga bëgg. Aji Maas, kontaan naa ci yow de. Aji, bég naa de. Aji Maas, sama xol sedd na de. Aji Maas, kontaan naa ci yow de, parce que Yàlla du faral kuy tooñ, tooñ du gàllaaj. Te yow Aji Maas, Dior Dieye moo la tooñ, Dior Dieye moo la tooñ, yoonam nekkul ci yow. Bu dee da ngay défendre maam, défendre maam, moom lëfam nekku ci, yoonam nekku ci yow. Defal lu la neex. Maa ngi nii, Waly Seck ku ko laal ma dëgg ndeyam, Maam Ndiaye Savon ku ko laal doxaana ndeyam. Dama ne la bul bàyyi Jean, bul bàyyi Paul, ku dugg ci Maam Ndiaye génnal nga défendre ko, ndax sa nit la. Dan laa tooñ de, Aji Maas, dan laa tooñ, te tooñ du gàllaaj. Léegi nag sénégalais yiy seetaan, man Adamo juboo naag Aji Maas, maanaam xoolal, vocal naa ko tey ci suba ba mu vocal ma, waxtaan nañ ñun ñaar, man ak moom waxtaan nañu, vocal naa ko, Aji Maas vocal na ma. Man juboo naag Aji Maas, man maanaam Aji Maas lu mu defati neex na ma, lu mu defati neex na ma. Liberté bi nag moom kenn waxatu ko. Aji Maas maanaam plateforme yii di Adamo, lu baax la fiy dégg, mais dootul déggati lu bon. Barke Serigne Babacar. Te man xam nga góor gi rek laa yaakaar. Ba ma ko waatee ci maam Ndiaye, ci Fatou Ndiaye, waat ko ci maam Boussa, gis nga ni ma mel ak ñoom. Man sëñ Babacar rek moo ma booleeg Eva kese. Lu ma waat ci góor gi rek dëgg la. Aji Maas, plateforme bii lu baax la fiy dégg, mais du fi dégg lu bon. Kon nag damaa bëgg bala maa commencé ngeen mayel ma ay kër Aji Maas, ay kër yu ruus, kër yu ruus yu fees dell pour Aji Maas, ma doog a ñëw ci kaa bi. Kër yu ruus pour Aji Maas. Ay fu sokono stress ah di ma xas bay dugg sama vie privée, te gisu leen ma wax ci Joor. Booba mi ngi may tabaas, bëgg ma wax ci moom, nit ñi xam ko. Déglu leen ma de, doyul, tontuwuma ko. Mu dem ci Aji Maas attaqué ko, attaqué na koy kara. Lan lan ko def? Lan la ko ñooñu def? Lan? Dara, dara. Aji Maas defu ko ko dara. Aji Maas deful Dior Dieye dara, dara. Moo ko tooñ, Dior Dieye moo tooñ Aji Maas. Beneen bi ci tegu mooy Dior, xam nga fan la commencé ci coowal Aji Maas? Fii la commencé. Kaay ma wax leen lan moo tax nag. Xaaral ma taf ay photo Dior Dieye ba ngeen xam ne maa xam Dior. Aji Maas, te yow sa xol dina sedd. Dior maa ko maîtriser, li ma yor ci moom. Kii mooy yaayam, yaayam a ngi nii mel ne signal. Dior a ngi nii, Dior a ngi nii, Dior a ngi nii, Dior a doomam a ngi nii, Dior a ngi nii ak aase jëkkër ji. Dior a ngi nii, mais man bii laa préféré pour teg doog a ñëw, bii laa préféré. Kii dama ko maîtriser. Daal di jooy. Non, man Dior ji man def maçon bu retraité sa Dior. Ñun dañuy ambiance, mais kattal sa ndey, data sa ndey, del teg ay preuve te nga bàyyi wax ji. Ñun ay preuve la ñuy doxantoo. Sénégalais yi, damaa bëgg ngeen déglu li ma leen di wax yéen ñépp. Moom bu paree mu live saaga ndey, mais bu live fee saaga ndey, yéen da ngeen xam ne naafeq la. Yaa ngi dégg, moom ay saaga ndey la man ak taf yaayu jàmmoor du génnee preuve. Dior Dieye daf ma woo téléphone ne ma damaa bëgg nga jox ma numéro Maam Ndiaye Savon, ma xamanteeg moom.
Ndax comme que jamono metti na pour ma koy défendre, su ko defee Maam Ndiaye di ma jox dara. Ma ne ko non, Maam Ndiaye doxewul noonu de, Maam Ndiaye doxewul noonu. Baal ma présenté la Eva Solution sax moo tane. Ma daat koy présenté Eva Solution. Léegi nag moom dama ko jox numéro maam, léegi muy vocal maam, maam faale wu ko. Ba Eva Solution di dund la Dior Dieye bëggoon a attaqué Maam Ndiaye Savon, mu jëlee ko fi nag, mu dem lëkkaloog Fanta Mbub. Maa leen ko xam nga Fanta sama doomu bàjjan la. Mu dem dugganteeg Fanta Mbub, coow am Touba ci màggal gi, mu dem attaqué ñoom Maam Ndiaye Savon. Ak maa maîtriser kii, parce que man ay preuve laa yor nii nii nii, moom laa leen tegal ngeen di dégg. Man du ma wax waxu kese. Dama ne la Eva Solution ba muy dund la Dior Dieye naroon a attaqué Maam Ndiaye Savon. Eva Solution Yàlla jële ko fi, mu dem lëkkaloo ak Fanta Mbub pour daaneel Maam Ndiaye Savon. Dior, xam nga lan moo ko metti ci àddunaam? Daf ma vocal ne ma day jaayi diw te dafa bëgg a defante ak maam, naa ko dimbali ma jàllale leen ko diw yi, publicité ko. Dior, kañ nga mën a jaayi diw? Fekk boobu benn jaaykatu diw moo ko yónnee diw yi, GP ko mu teg ko naan day jaay ay diw. Yow da ngaa am loo defaree gaam. Yow barki démb boo njaay maa la may 30 000, dinaa yónnee preuve yi, maa la may 30 000 di Dior yoroo looy defaree ay gaam. Léegi nag xaar leen ma wax leen lan moo tax muy attaqué Maam Ndiaye, ma tegal leen ko ngeen di dégg, ba pare tegal leen yeneen preuve yi. Ma ñëw, sama lépp preuve la, man du ma saaga. Bàyyi naa saaga, lépp ci preuve laa koy teg.
Non, man xuloo.
Déglu leen.
Aji Maas, bul ko baal dara, fii la dem jax.
Lii ci Aji Maas lay wax, lu ko Aji Maas def? Man la vocal naan ma kattal ndayu Aji Maas. Déglu leen de.
Aji Maas, bul ko baal dara, fii la dem jaxase ma ak mag pro la xaw ma, mooy xale bu góor boobu noonu dem mooy moment yi ngeen di xaw ma 50 xaw ma lan bi mu dem ne mag pro man maa ko doon liveal saaga ko ba kooku message ma amul lu ma waxul. Après sax la ma ne Aji Maas, ndekete Aji Maas daa dem ci Choco, Choco jox ko sama numéro, mu jox ko mag pro. Moo gën a seytaane, gémmiñam googu ñuulal mu mel ni néegu kaña.
Lan la ko Aji Maas def? Xam nga lii ay preuve la, moo ma ko yónnee. Dafa yàgg a bañ Aji Maas. Gis nga Aji Maas defu ko dara, dara la ko Aji Maas deful. Nan ñëw ci Maam Ndiaye Savon, li tax mu di ko attaqué.
C'est que Maam Ndiaye Savon jàppale ko neexul, moom boo ko wooyu du la faale.
Dégg nga.
Boo ko messager du la wuyu.
Dégg nga.
Lijjantiwu la.
Dégg nga.
Xam nga kooku doo ko mën a jàppale, moo tax man lan laa ci mën.
Dégg nga.
Toog.
Lii moo waral attaqué bi.
Du la faale.
Dégg ngeen.
Voilà.
Jooray wax nii de, man lay waxal.
C'est que Maam Ndiaye Savon jàppale ko neexul.
Dégg nga, daa bëgg Maam Ndiaye di ko wéef pour mu koy jàppale, mais malheureusement loolu maam defu ko parce que du ko wuyu sax appel. Déglu leen de, déglu leen, lépp ay preuve la, dama leen koy tegal benn. Xoolal, du ma saaga, live bi dinaa ko def ba bàyyi. Xoolal, dinaa bàyyi live bi ba mu jeex. Xoolal, te du ma saaga Joor, lépp ay preuve lay doon.
Jàppale ko neexul, moom boo ko wooyu du la faale, boo ko messager du la wuyu, lijjantiwu la. Xam nga kooku doo ko mën a jàppale, moo tax man lan laa ci mën toog, boo ko wooyu du la faale. Voilà, te li ko nit ñi di def gis naa ko, te lii dafa ñaaw.
Dégg nga, dafa ñaaw. Maanaam défendre maam la bëggoon a jël ci liñ ko doon attaqué pour maam di dégganteeg maam, maam man ko di wéef, mais maam doxewul noonu. Léegi nag mu dugganteeg Eva Solution. Eva nag Yàlla jëli ko fi, mu lëkkaloog Fanta Mbub pour saaga Maam Ndiaye Savon. Léegi nan dem ci wéef yi ma doon ñaan. Yow da ngaa mën a jaay diw ak publicité yi may def loo. Déglu leen.
Waa Adama, doo ma defaral vidéo yow tamit ci produit bi ma la jox yow tamit. Defaral ma ci vidéo.
Mu sam ay produit dañ ko koy yónnee, dañ ko koy yónnee jaaykatu diw yi pour muy defanteeg maam. Nan déglu rek.
Ak diw bi mooy affaire yu weex yi ma la yónnee. Diw.
Nee na day jaay diw.
Maa koy jaay.
Joor, da ngaa am loo lekk. Barki Démboo Njaay maa la yónnee 30 000, nga ne da ngay jaay diw. Nan continuer.
Adama, mooy fer yi may jaay nii.
Déglu.
Ak yére beeco yeeg sër yeeg kii ak diw yi lay jaay. Diw yi moom.
Man de gisuma ay diw yu muy jaay. Yi ma yónnee moom ay diwu jàmmoon la. Loolu du say diw, defaroo ko ndax yow yoroo loo lekk. Léegi nan continuer.
Ak kon xam nga ko. Ah.
Xaaral rek, bii ci kan lay wax?
Yow yaa ko fi doon jàppale, moo tax ñi ay jaam lañu. Xam nga man nit ñi dañ laa ne Dior moo la fi saaga woon, tey yaa koy jàppale.
Fii man lay tagg, parce que boo mee lu ko arrangé daf may tagg, déglul.
Waa dëgg la, Dior moo ma fi saaga woon, waaye tey au moins Dior bu ma bu gisee dara dina ma woo ne ma Adamo nii ak nii ak nii, te yow xam nga ko.
Man lay tagg.
Début dama la naan même boo moment yooyu sax sekku ñoon wax yu bëri, bu ma gisee dara dama la naan bu leen tontu, bu leen topp, bu leen faale.
Dégg nga.
Ñii dañoo bëgg, ñii dañoo tànn.
Dégg nga, man lay tagg.
Ay ñoom waale lii yëpp xoolal dañoo bon.
Dégg nga.
Soko moo kattan ndayam nit ñi yëpp yow man xaw Man dal maanaam yow ñoom dañ la doon jege ndax sa visualité bi nga am.
Dégg nga.
Ay doomeeram la.
Dégg nga. Dégg nga, man lay tagg di ma dóor ci nit ñi naan ma nit ñee bon, bëgguñu la. Moom moo ma bëgg, moom mi may taf chaque jour wala di wax ci man. Naafiq fii la commencé naan Adama sa visibilité bi la ne nit ñi toppee, nit ñi dañ la soxoree, dañ laa iñaane. Loolu rek la ma daan wax de, di ma maral sama bun. Booba mi ngi wut, maa ko gën a muus. Nan déglu.
Adamo nag jàll laaleel ma nag yow tamit sama diw yi may jaay.
Déglul.
Adamo.
Déglul.
Defal ma.
Jàllale wu ma ko ba tey. Yan diw lay jaay? Amul diw, dañ ko koy yónnee rek. Amul benn diw bu mu jaay ba tey. Jàllale wu ma ay diw. Léegi dañ déglu fi mu naan ma wéef ma may ma, ma may ko 30 000.
Kaawu ndayaa bi bul ko fàtte de.
Ndeyaa Jordan dafa joteeg moom. Li ma leen di wax ne Dior Dieye nit ku bon la. Ndeyaa Jordan dafa joteeg moom, jël ay vidéo Ndeyaa Jordan yónnee ma ko ne ma bul fàtte kaawu Ndeyaa Jordan bi, jàllale ko ci live bi, na def bruit wi. Déglu leen, Dior Dieye ku bon la. Déglu, naa ñëw ci li mu def Mati si wujjam bi, naa ñëw ci yaayi ñoom Sokook li xew ci famille Soko, lépp moo ma ko yónnee, lépp moo ma. Déglu leen.
Kaawu ndayaa bi bul ko fàtte de, kaawu ndayaa bi bul ko fàtte de, may ko réer, coow bi na jëm kaw.
Dégg ngeen, na coow li jëm kaw. Ndeyaa Jordan moo ma yónnee ay vidéo moom Dior Dieye ñama danga koy taalal live, coow li jëm kaw, bu ko fàtte. Mi ngi nii.
Kaawu ndayaa Ndayaa bi bul ko fàtte de, kaawu ndayaa bi bul ko fàtte de, may ko réer, coow bi na jëm kaw.
Moo gën a bon ñëpp. Dégg Déglu leen de.
Ndayaa Jordan.
Waaw kay, dégg ngeen, man ci ay preuve laay dox, moom yorul benn preuve, day saaga nday rek ngeen koy seetaan. Man saaga nday sàppe na ma. Man loolu mun ay saaga nday rek la fay def bu laay fee, du wax leneen. Sa data nday, sa lafal nday, kattal sa nday, dugg sa data yaay naa ŋaayi sa budu nday, ŋaayi sa, loolu la fay wax, du amul argument comme nii. Léegi nan déglu ba may ñaan wéef.
Naa wéer ma, naa la yónnee kii bi, wéer ma.
Wéef ma, déglul.
Adama dugalal ma waaye dama banque.
Dégg nga.
Wallaay dama banque dugalal.
Ku banque nu muy jaayee diw?
Ma dara.
Maa ko may 30 000, mi ngi nii. Wuy ma, xaaral, numéro bi laay bañ mu feeñ sax, xaaral ma dindi lii doog continuer. 30 000 laa may Dior Dieye, mi ngi nii. Sénégal la nekkoon, amul lu mu lekk. Wéef ma, ma may ko 30 000 ndax maam Ndiaye faale wu ko woon, ma yërëm ko. Léegi dañuy continuer. Maa ko may 30 000, man mii di wax ak yéen maa ko dugalal 30 000. Dior Dieye la, Dior Dieye caga pare bi. Xaaral ma affiche bi pour l'instant, ma dindi bële. Léegi xam nga ci lan la ni ñëw. Bu dee Soko no stress, dugaloon naa fi benn jarbaatam muy wax kër Soko ni mu demee. Booba Dior Dieye moom moo lijjanti, man xaw ma kooku de. Dior Dieye moo dem jaayu kër ñoom Soko, kër ñoom Soko yónnee fa, jël xaalis envoyé ko jarbaatu Soko ne ko filmeel ma yaayu Soko bu nekkee ci ay conditions yu bon. Mu filmer ko, jël duusu dayukaay bi, jël kër gi yépp yónnee ko Joor. Joor jël vidéo yooyu yónnee ma ko pour ma dal ci kaw Soko. Looluy premier point. Deuxième point, jarbaatu Soko bi da koo jël ne ko Adama borom xaalis la, moom dana la jàppale ci pet, mais sutura la bëgg. Su ko defee nga koy jox information ci yaayu Soko, bu toogee nga foto ko, bu dayee nga foto ko, maanaam di ko jox lépp, mais bu ko wax nit nag. Adama borom sutura la, man mii yoruma temps yi ndax maa ngi fee, mais Adama mën na régler sa cas, mën na régler lépp. Ay vocal laa leen di tegal ngeen di xam. Su ma paree naa ñëw ci Matis yi mi mu doon sëyal, Matis yi mi mu doon sëyal, maanaam mi mu doon wujjal, def ne Matis yi da koo liggéey. Naa affiché Matis, yaa ngi dégg, jox ma ay photom, jox ma ay vidéo. Su ma ko dugaloon ci live bi nii, teg ko nii direct, Matis yi day plainte Dior Dieye. Léegi baal ñu ñëw ci vocal yi pour ngeen xam ne Dior ku bon la, Dior du nit ku baax de. Lépp ay preuve la. Xaaral ma ñëw rek, man duma xaat di benn yoon, may ma ñëw. Alors man kan damay yëpp, man ma yor ay audio, man damay sama argument day saaga nday kese. Maam Ndiaye Savon ba mu ko njëkkee attaqué, dama ne ko juum nga, waroo attaqué Maam Ndiaye Savon ndax defal na la lu baax. Déglul li ma tontu.
Xuloo ma ak moom de, xuloo ma ak moom ndax Maam Ndiaye defal na ma teraanga ba ma ñëwee Sénégal nii, yëkkati na ay ensemble, wax dëgg Yàlla.
May ma greffage, yëkkati 50 000 tegal ma ci, may ma gaamu diw. Voilà, te mi ngi fi, mais li ma wax.
Léegi ku la defal loolu, Dior Dieye, ku la defal loolu moom ngay taxaw, moom nga war a défendre. Adji Mass wax na dëgg. Ku la defal loolu nga jëw di ko attaqué, ndax kan? Pourquoi ngay attaqué Mame Ndiaye Savon ak ñi koy défendre? Ku la defal lii, ba mu ko njëkkee attaqué laa ko envoyé message, mu tontu ma lii.
Non, man xuloo ma ak moom de.
Mooy wax de, nee na lii la ko maam defal, déglu leen.
Defal na ma teraanga. Ba ma ñëwee Sénégal nii.
Dégg nga. Ah.
Yëkkati na ay ensemble, wax dëgg Yàlla.
Ah.
May ma greffage.
Ah.
50 000 tegal ma ci, may ma gaamu diw.
Waaw, kon kay kii mérito na nga défendre ko. Kon kay kii mérito na nga défendre ko. Dior, Dior, kii de mérito na nga défendre ko, mérito na nga défendre ko. Kon léegi xam nga fan la ni jàll? Dañuy ñëwaat ci yeneen audio yi, déglu leen. Day bëgg may ñëw ci kaw muy taf yaayu jàmmoor yi. Dior Dieye yaay bon, maanaam taf ñaa yaayu jàmmoor yi di leen saaga, man ma yëg ci kaw bu di am visibilité. Déglul rek pour mu taf yaayu jàmmoor yi, déglul li may doyee, déglul, déglul.
Adamo, su ma taalee live di nga ñëw, nga yéeg, nga tëj micro bi, comme ça nit ñi gis la foofu ñu ñëw, dégg nga?
Dégg nga.
Ma taf yaayu kin ñi nekk ci live TikTok live.
Dégg nga. Dégg nga.
Laay taf, dinañ leen Adamo bi.
Dégg nga, mu taf seeni yaay.
Seetaan.
Dégg nga, pour taf yaayu nit ñi di leen saaga rek, man ci kaw rek laay nekk vie di yokk, muy taf yaayu nit ñi di leen saaga, ma bañ. Déglul.
Adamo, su ma taalee live di nga ñëw, nga yéeg, nga tëj micro bi, comme ça nit ñi gis la foofu ñu ñëw, dégg nga? Ma taf yaayu kin ñi nekk ci live TikTok live laay taf, dinañ leen Adamo bi dem.
Déglul.
Ah, merci. Man kenn instant bi moom mooy loolu, man xaw ma sax fu may taxaw.
Déglul.
Ndax man moom dañ maa jag jekku dëgg.
Nee na dañ koo liggéey, nee na Mati da koo liggéey, wujj bi nee na da koo jekku dëgg-dëgg. Déglul, déglu leen, jooray wax de.
Ah, merci. Man kenn instant bi moom mooy loolu, man xaw ma sax fu may taxaw. Ndax man moom dañ maa jag jekku dëgg. Ah, dañ maa jekku dëgg, frère, billaay wallaay, ma mënu ko waxee instant bi maa sonn.
Nee na wujj bee ko liggéey, day jooy ni di ñëw di ma kalaame.
Mais Yàlla baax na, man tàmmuma ay sangat ay yooyu, mais Jigéen bi jekku na ma dëgg jekku.
Dégg nga. Nee na wujj bee ko liggéey, dégg ngeen li muy wax? Nee na wujj bee ko liggéey. Mati si nan continuer.
Adama, jàppale ma ci loolu ngir Yàlla, parce que daa wax sama jëkkër ne ko moom.
Ma taf ko.
Fi mu nekk nii, lii mu ma def ni, xoolal, maa ngi nii, dafa am benn paa bu ñu may yóbbu nii ci.
Dégg nga, mu ne da koo liggéey, ma taf ko.
Billaay, sama waa kër goro yi sax.
Gisul woon lu dul ma yàq kii, sëy bi tas. Gisul woon lan ma détruire kii ci àddunaam, maanaam yàq àdduna wujj bi rek la bëggoon. Moom naa ko montel ay vidéo ne da doon kattante, naa xool ku yor ay vidéo wam, loolu rek la ma doon sant kese, naan ma affiché ko, del wax ak moom. Man ay preuve laa yore, lépp a ngi nii, mu yónnee ma photo yëpp. Xoolal photo yi yëpp, man xaw ma ndaw si yëpp, Dior Dieye moo ma ko yónnee, lii lépp moom moo ma ko jox, mi ngi nii, lii lépp moo ma ko jox, ne ma affiché ko, mi ngi nii. Léegi dañuy continuer, dañuy continuer de, jeexagul, jeexagul, dañuy continuer de, pour wax leen ne kii ku bon la, ku bona bona bon moo nekk nii. Dañuy continuer, jeexagul de, jeexagul, dañuy continuer de.
Yow damaa bëgg nga wax ma yaayu Awoush Kitty fan la dëkk ci parcelle.
Ci Awoush Kitty dafa naroon a dem këram taal ko, maanaam yaayu Awoush Kitty moom daa naroon dem kër Awoush Kitty, yebal fa ay bandi comme ni mu def Soko, daal di jël yaayam ba pare taal kër ga. Léegi nag man la ko doon laaj, amul information, déglu ko.
Yow damaa bëgg nga wax ma yaayu Awoush Kitty fan la dëkk ci parcelle unité 22. Man côté marché bi lañ ma.
Ba tey waxuma ko.
Ci fan moom laa bëgg a xam.
Ba tey waxuma ko. Léegi mu naan ma ndax Interpol xam nga fa kenn.
Adamo, wuyu ma, maa ngi jéggalu ci heure bi. Yow amoo kenn koo xam, yow Interpol amoo kenn koo fa xam.
Dégg ngeen.
Interpol amoo kenn koo fa xam.
Dégg ngeen.
Yàlla, Interpol amoo kenn koo fa xam.
Dégg ngeen.
Parce que suba dañoo war a dem, il faut photo bi Awoush Kitty teg noonu. Awoush Kitty mi ngi Sénégal, ñibbeegul. Photo bi suba dañoo bëgg a dem Interpol au lieu ñuy dem police, wala koo ma mën a booleel foofu, dama la ko ñaan.
Ma ne ko xaw ma kenn, ma ne ko xaw ma kenn, ndax man booba ban sama yoon nekkul ci Awoush Kitty, moom mooy geer geeru boppam. Ma ne ko xaw ma kenn. Gis ngeen Dior Dieye ni mu bari, dama leen di wax pour ngeen xam kii vrai visage am rek, du nit ku baax. Léegi dañuy ñëw ci ni mu def Soko, dañuy ñëw ci ni mu def Soko ak ni mu influencé boy yi. Xaaral ma ñëw ci cadre Soko laay ñëw, parce que moom moo jël jarbaatu Soko jox ma ko, ne ko Adama am na xaalis, mën na la di la jàppale ci sutura. Yow xaaral ma ñëw rek, yéen faaw affaire yi di leer. Alors léegi damay ñëw ci kaawu Soko, bu ma paree ci kooku damay ñëw ci kaawu Soko, ngeen déglu Soko li Dior Dieye def Soko.
Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel ak la muy àndal, amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu, dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek, boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kàttan daal, bii mooy bu baax bi, waaye bu wóor bi.